Simila li si ëttu yëglekaay yi. Ëttu yëglekaay yi noo ngi leen di xamal ni maanaam Ross Béthio dina am maanaam maire bu nga xam ne mën nañ ko tuddee gaynde, wala nu koy wax gaynde Macky Sall. Kooku moom moo di Faly Seck. Ndax Faly Seck fi mu fekk maire Ross Béthio, budget ma nga fekkoon ci 300 millions, wante Faly Seck yokkaat na sa maanaam lu toll si 150 millions. 150 millions yi maanaam mu jëm si appui aux collectivités locales, maanaam li jàppale collectivité locale. Mu jénnewaat beneen 50 millions. Lépp lépp kon buñ ko budgété, total budget maanaam commune Ross Béthio dana egg 500 millions. Te kooku monsieur le maire Faly Seck, gaynde gaynde Macky Sall, wala muy wax gaynde waalu Macky, Faly Seck moom moo ko indi. Wante nag Faly Seck dafa am maanaam sas bu nga xam ni teg na ko, sant na maanaam ñii nga xam ne ñooy commission yi, maanaam chaque weer maanaam liñ liggéey noonu da jate dañoo daje ak taskatu xabaar yi, maanaam wax leen maanaam liñ liggéey. Alxames bi maanaam am na ñett yu nga xam ne ñetti commission yoo xam ne daje woon nañoo ak taskatu xabaar yi. Kii di Aslaw, président finance ak budget, Souleymane Doumbia, éducation alphabétisation, Djibi Gaye, énergie ak environnement. Kii di Souleymane Doumbia moom moo jëkkati maanaam yëkkati ay kàddoom. Bi mu yëkkatee kàddoom, maanaam Souleymane Doumbia mi nga xam ne moo yore éducation alphabétisation ñëw na si maanaam feebar table banc yi nga xam ne am na si Ross Béthio. Gis na ni téeméer 500 table banc war na ko defar. 500 table banc yooyu maanaam buñ ko defaree, maanaam réparé ko, daan ko tas si 13 école, lycée ba ak collège. Dikk na maanaam si li nga xam ne moom moo équipement matériel ak informatique, maanaam lu mel na que ay photocopieuse ak yooyu ak ay risographie. Souleymane Doumbia ma ngi ni xamal ni bi gën a urgence maanaam mooy risographie. Te risographie buñ koy wut, il faut nu wut ñett: benn si lycée ba, benn ba CEM ba, benn ba maanaam si kii école primaire ya. Souleymane Doumbia mu ngi ñëw delsi na ci terrassement ci dem, xamal ne terrassement boobu dañ si war a gaaw, te buñ si gaawee maanaam dana tax maanaam kiiw ci dem ba élèves yi daanu jëm maanaam fi ñu war a jëm daal di jàngi ni ñu war a jàngee. Souleymane Doumbia ngi delsi di fa xamal ni programme yooyu noonu ko tëggoon depuis 2020, 2021, mais maire yi fa jaaroon yëpp dañ doon wax, mais bu nu paree amul benn topp pour nga xam ne daan ko def maanaam pour liggéey boobu nga xam ne école yi daan aw si yoon. Mi Souleymane Doumbia mu ngay signalé ni kii di école Ndione ak école Ross Béthio dafa tawat tawat bu nga xam ni maanaam miir ba day dafa jëm ba nga xam ne baaxul ba tey miir yooyu dañ ko war a réfectionné. Xamal ni leen budget bi nga xam ne moom la yore 20 millions si lay toll, te am na école yi nga xam ne maanaam ay saket la. Kii di nag maanaam Jibi Gaye mi nga xam ne moo yore wàllu énergie ak environnement, dikk na maanaam si wàllu lumière yi, xamal ne Ross Béthio maanaam lampe yi nga xam ne buñ ko xaymaa, nu laaj ko waa Senelec ñaata lampe moo fa baaxul te tàkkul, nu nga xam ne dafa indi lëndëm. Senelec buñ ko xaymaa toll na si 61 lampe yi nga xam ne dafa tàkkul. Mais Jibi Gaye nee na ñoom bi ñu jógee ak seen commission jëm recensé li lampe yi nga xam ne noo nekk si Ross Béthio, toll na si 80 lampes yi nga xam ne maanaam yooyu tàkkul. Faaw nu dugal fa nag ay lampe maanaam bu dëkk mën taak maanaam mu leer nañ. Jibi Gaye mi ngi ñëkk nag delsi na di xamal ni waa Reynaabe ak waa kii, waa Reynaabe ak waa Euro Islam ak côté boobu yëpp maanaam day ñoom seen wàllu bopp daana fexe ba lampe yi dana fa mën a doy ni mu war a doyee. Kii di Astou Law nga xam ne moo nel di président finance et budget, mi ngi dikk si ëstu yëglekaay yi, delsi na si li nga xam ne moom la ñu fonds de concours. Mi ngi leen di xamal ni Astou Law nee na fonds de concours yi toll na si 24 108 135. Fonds de dotation bi toll na si 17 856 602. Nee na dañ koy affecté si neuf compétences transférées yi. Nee na beneen fonds bi, deuxième fonds bi, orientation buñ fonds yooyu après nag seen ñëw indi ko si bureau du maire. Bureau de maire daal di ko xayma. Buñ ko xayma daal di ko xool pare nu indi ko soumettre ko li nga xam ne moom mooy conseil yi. Bu ko jëfee conseil yi daal di ko wotee. Ëtt yëglekaay yi nag di leen xamal naan kii di la maire Madiop Diop jëm na nag félicité na Faly Seck, maanaam daal wax na ko ni ko Faly Seck félicité naa la, ndam li nangu naa ni maanaam daal gañe nga ma, maanaam Faly Seck daal yàlla na Yàlla jàppale si liggéey bi. Kon nag loolu appel boobu nga xam ne Madiop def na ko, dañuy ñaan Yàlla rek maanaam Ross Béthio yëpp kenn ku nekk maanaam daal di ñëw topp si gannaaw maire Faly Seck, xam ni Faly Seck moom la Yàlla jox maanaam dogal bi, moom moo jiite maanaam daal liggéey bi nga xam ni liggéey maire Ross Béthio. Nu xam ne Faly Seck kooku seen jarbaat la, seen sët la, seen lépp la, maanaam mu ngi ñëw tapp si ko gannaaw Faly Seck. Faly Seck kenn ku nekk dañ leen jox poste, yaatal na, ubbi na bëntam. Faly Seck nee na maanaam nit ñi nga xam daal noo topp si moom, kenn ku nekk na yaatal buntam daal di recevoir maanaam nit ñi nga xam ne daal noo ngi ñëw foofu daal maanaam pour ñëw jàppale ko ci liggéey bi. Ëtt yëglekaay yi nag di leen xamal naan Étudiant bi nga xam ne rayoon nañ ko fan yii ci université Gaston Berger, maanaam jigéen boobu ñuy wax Seynabou. Seynabou boobu ki ko rey mooy benn faram. Far bi mu ko reyee da ko dugal ci benn wëlis, daal di ñëw ba ñëw doon fa la ko sànni woon, mais takk der yi maanaam teg nañ ko loxo. Foofu la ëtt yëglekaay yi nag di wax wasalaam.